Maa la ko ah bisimilah jàmm.
Araxmaani lan la?
Waaw, lu xew yow teel fa fajaru ko ba di bàyyi.
Waaw, non, dama loolu xëy rek. Xam nga ma ne ma romb nii, ma ne xaaral ma dugg fi xool si loo ne. Xam nga xam naa Yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi ci jàmm. Maa ngi ci jàmm.
Ba pare xam naa ne tey yow yaay ay. Xam nga te démb damaa xar mat.
Fan nga doon xaree matt te yëguma ko?
Ay, waxuma la xar mat. Démb damaa xëddul.
Ah, xëddoo.
Waaw.
Ma yow man damaa foog man ba nga ne ma xar matt, man pour man dangaa dem ca pàkk bay xar matt sax te yëguma ko.
Déedéet, waaye yow waaw. Xam nga ma ne xaaral ma jaar fii xool ndax tey patron fii lay aye ba xam.
Man daal li ma la mën a wax daal mooy.
Waaw. Waaw.
Dégg naa patron bi di dem naan jabar ji cere laa bëgg a reeree.
Cere?
Waaw.
Waay yow.
Waa Xadi.
Yow daal nii doo changé.
Yaa ngi gën a jongo ma de.
Gis nga.
Eh, waa léegi lay toppatoo de.
Dafa léegi da ngay laajte.
Am non, man kay dama xam.
Waali rek. Eh.
Damay waxaat rek nag. Bëri wax rek ama jàpp nag. Waaw, mais naka la?
Doo changé daal.
Mais yow gis nga statut nee na tey.
Estati nee na.
Waaw.
Man nag kaa ma xamal leen nag li may xool estati bariwul de, man damay romb estati. Sa boso des fois doom doo ma gis dama lay romb nii.
Am nga connexion?
Nii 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 sama connexion jeex na.
Dama bëggoon nga xool.
Sànq laa doon waxtaan ak jàmbaar ji ba connexion bi jeex. Waali rek.
Nee na laa gis mu statut Waly.
Waali.
Waaw.
Ay yow man mii kontaan naa di. Eh, yéen nag yéen a may jàppale sama sëy bi nag. Li naan dompat sot la bokk, yéen a ngi sot. Estati Waali. Nee na nag tey nag laa xam dëgg dëgg sama xarit la. Nee na li naan ko li naan jonge. Nee na mooy jàppale si jonge bi. Wuy ma tey nag nee na bu estetee tey xanaa suba di nga estati ah ah man kontaan naa man daal dee na estati di ma jàppale ba sama biir néegu sëy mën ngeen a sot.
Kër xam nga man dama bëgg cere.
Waaw.
Xam nga amul benn problème. Tey li may joob bëriwul. Cinq chargeurs, six cartes mémoire.
Looloo Wàcc dem ñibbi.
nga xam ne damay pare tip. Damay pare fan laay ñibbi. Non, dew ma fii laay ndogo.
Fan?
Fii.
Fii ci kër gi.
Waaw.
Fi ngay ndogoo.
Waaw.
Ah.
Damay ñëw parce que li may réparé bariwul.
Waaw, baax na.
Cere yow cere nga wax de.
Ah, cere la de.
Amul benn problème, xoolal 6 heures 0 minute su ma ñëwee soo déggee koŋ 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 rek nga ne yàqal kee damay ndogu si maa ngi nii di dem nag.
Waaw.
Pour defar ko gaaw pour ñëwaat.
Soo paree ñëw fii ndogu.
Waaw, ndogu dégg nga.
Ah waaw, baax na.
Waaw.
Baax na, baax na.
Waaye Yow kii deuxième femme bi ñaareel xamoo fu mu dëkk.
baax na.
Yow noppi ci ay statut yow xam nga ne su ma ñëwee ba fii di lay xay wax statut nee ne mais du question ay statut simple.
Yenn estati la.
Photo yi ma gis nee ne statut ko démb mais dafa mel ni que dafa xamante ak Wally bu yàgg.
Waali.
Waaw, parce que li ma ci gën a naqari li ma bind ci statut bi ay coppati sambay naar.
Coppati sambay naar.
Moo tax ma yëkkati sama tànk bi ñëw ba fii.
Xam la moo may daan sa jëkkër ji. Ba ma ko gisee dama tiit dangaa am góor coppati sambay naaram bi.
Oui.
Amut. Ci wuyu ma. Tànn nga nag.
Wuy ma.
Ah.
Xam nga nag instant bi lan laa bëgg nag.
Déedéet.
Damaa bëgg ñu ràcc def ndogu bu ni bu mel ni jàmm. Tey moom laa bëgg.
Doom ndey dama laa mere damaa ñëwoon pour xuloo si.
Ay.
Bàyyi ba beneen yoon nga invité suñu chéri ma soog a ñëw yow it.
Ay yow ëpp naa de.
Bàyyi noonu rek yow it. Defal li ma la wax bàyyi rek ma dem. Soo invité suñu chéri nga invité ma ma ñëw.
Ay waay.
Bàyyi rek.
Ba nii nga may def nii.
Bàyyi rek ma dem ba beneen damaa yàkkamti. Dinaa fi ñëwaat indi la sa cumukaay. Baal naa la gunge bi nag.
Ah comme baax na. Ñëw na fi fi nga toog nii fa la toogoon.
Ah, xaw ma këram.
Ah.
Xaw ma këram de.
Waroon naa ko
Ndax yow mii sekkuma ak yow fii la ñaareel bi dëkk ndax yow da ngay sosol nit muy xëy di waat nag ba fajar.
Waaw.
Xaw ma fu mu dëkk.
Xoolal.
Man xam nga ni aaw bi laa faral.
Eh xoolal xam nga la man ñaari bi dama koo bëgg xam léeg-léeg su fa patron di dem ma dem ñettal leen di waxtaan ak ñoom.
Yii xaw ma fu mu dëkk, xaw ma fu mu dëkk.
Ah.
Xaw ma fu ma dëkk ndax man mii aaw bi laa faral ñaareel bi sekkuma ak moom. Xaw ma fu mu dëkk, xaw ma ko.
Amul problème man dinaa def tout ba xam ko.
Waaw, yow la rek.
Waaw.
Yow la.
Merci. Waaw ok mais sa bisaabu keroog bi neex na trop.
Doo ma may ma balee fii ni nga taxaw.
C'est bon.
Li koo xam ne sax ngeen nga ñëw kër jàmbur sax ngeen nga fëgg ñëw lii baa jàmm la tamit. Ah man daal jommi naa nag lii daal la ñuy wax daal moom daal loo wax rek ñu sikk la, loo wax ñu sikk la.
Goo xam bu ma la ko présenté ba léegi sax minute nga ñëw. Baadoo la bay bëgg a dee. Kee lan mooy yàqal kee sa laa bëgg a xam man mu naan yàqal kee lëj la bay bëgg a dee taxaw sunu kër naa yàqal kee. Ah, man musuma gis ku mel nii baadoo la daal moom def na ko moom ñaari fan ñett yu ne nga ñëw kër jàmbur may wax amul leen lu may wax naan ma yàqal kee. Loolu moom bu ñëwee dinaa ko lijjantee ba mu leer ndax lu tax mu naa ma yàqal kee di dem di ma bàyyeeg moom.
Nee na ma sa jëkkër ji lu ma gën a neex ci moom coppati sàmbay naa la. Man gëw ma ni daal man yooyu gëw ma ko. Loolu du dara.
Kon baax na. Nee nga yow doo changer mukk, doo ubbi sa bopp bi jéem cee def ndox. Xam nga yow takkaaju nee na rek yow xam nga nee na teeyul ñàkk a teyam boobu moo tax sama xel dafa dal dara ci moom.
Loolu moo tax ba mu fi ñëwee démb sam papa da koo xool bàyyi ba nii na génn sam papa yàq ma lu nekk ci àddina lu ma waxul da koo fàtte. Te yow man boo fi ñëwee sam papa ni mu lay accueillir ak man nee na bu fi ñëwee ma loolu mën ma ko comprendre. Day ñëw day waxtaan ak yow di kaf ak yow mais mënul def ak nee ne loolu lu ma jaaxale yu noonu nag.
Gis nga mag dana toog ci suuf di seen lu kawe xale di yéeg nekk ca kaw te du gis dara. Mais nag man sa doomu ndey man naa lijjanti loolu.
Ana mère baa mi ngi tane?
Mère mi ngi fi. Waaw, li may dégg nag.
Lan ngay dégg?
Wala da nga takk ñaare.
I yow kan moo la wax loolu?
Man de maa ñëw di jël sama suukaru koor sa jànk bi dama laaj ndax maay sa ñaare.
Jànk bi ci kër gi?
Waaye da nga takk jabar du sa famille kenn xam ko si jànk lañ koy xamee.
Écoute ma sœur, man dama dem rek doon waxtaan paa bi daf ko fast track te comme sama kàddu jiitu na ma fale ma def ko j'ai même pas le temps d'informer quiconque informé wu ma kenn kenn.
Waaye nee na nag nee na démb la jógee sama kër indi ma suukaru koor xanaa suukaru koor gi may indi koor gi di ñëwaat sa du ma jënd ration.
Ram yow yaay toog fii di wax mais nen ne su ma jàkkaarloo moom du wax